Tey ñu ngi fii ci Mbour, ci Petite Côte bi, waaye fi nga xam ne moom mooy centre Tafsir Demba Sall bi nga xamante ni moom moo bokk ci centre témoin yu gën a mag fii ñi ci commune bu Mbour, rawatina nag fi nga xamante ni moom mooy ci département bi. Waaye ci commune bu Mbour tey centre bii nii ñu ngi fi am 15 bureaux de vote. 15 bureaux de vote yi recouvre dajale li nga xamante ni moo toll ci 5487 électeurs ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi bindu war fee voté. Centre bi nag, ñu fàttali ne mooy centre bi nga xamante ni fi la candidate bi bokk ci liste nationale bi di Benno Bokk Yaakaar fi lay voté, di Sira Ndiaye, ak ki nga xamante ni ñoom mooy le maire de la commune, muy Cheikh Issa Sall. Ay ñeneen ñoo xamante ni tey ñu ngi ci yeneen coalition yi tamit dinañ fi jaar, ñu tamit voté fi, parce que fii nii moom moo nekk quartier bi nga xamante ni moom mooy quartier tefes bu gën a ëpp, bokk na ci centre témoin yi gën a ëpp ay électeurs. Donc fii nii ci diwaanu Mbour bi ñu xëyee nag, li ñu fi seetlu mooy calme, sécurité bi ñëw nañu. Donc vote bi démarré na à partir de 8 heures, nit ñaa ngi dugg di voté, waaye kenn nanguwuñu kenn taxaw fi di def commentaire. Donc voté ba pare, dañ lay ñaax nga génn dem ci biti. Sooy dugg aussi dinañ vérifier ban ndax sa carte d'identité yaa ngeeg moom déet. Donc soo ko wanee, ñu bàyyi la nga dem voté, soo paree nga génn dem ci biti. Donc pour wax rek ne tranquillité moo fi am, stabilité, ak vote bi démarré na donc depuis 8 heures. Pour wax nag ne donc centre bi bokk na ci encore centre yi nga xamante ni donc moom moo gën a doon centre yu gën a mag fii nii ci Tefes.